Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info.
Salaamaaleykum mbokk internet yi safoo Feeling Dakar, mbégteeg bànneex la ñu am di teew fii ci seen biir émission Fii la. Fii la nag, comme niñ leen ko waxee, fii rek la lépp di xewee, ndax nag ci biir émission bi dañ ciy seeti ay ndaanaan yoo xamante ni ràññee nañu leen ci wàll wi ñuy yëngu. Tey jii nag ñu seeti ci kenn ci ñoom koo xamante ni macha Allah kenn mënu ko ci wàll wi muy yëngu, muy wàllum taasu. Macha Allah, moo fi indi cas ma yëkkati, ah daal di way laabaan, way fi yeneen ak yeneen yoo xamante ni dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Mu def nag sañse bu baax mëninam. Sama yaay, maa ngi lay ziar.
Waaw, sama doom, maa ngi lay fay.
Sa orange baax na de.
Waa, fii la.
Waaw, dafa leer.
Fii la rek.
Ñaw.
Ndax fii la lépp xewe. Kon fii la.
Loo nuyoo internet yi lay seetaan?
Xanaa nag salaamaaleykum, di nuyu waa internet bi, di nuyu àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama fans yi. Sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu jàmm, may ko suñu réew. Feebar bi dugg ci suñu réew bi ñu di ko wax mbas, waaye Yàlla na dem waaye.
Amin, amin, amin.
Ñu di ko wax coronavirus, corona géwél yi. Ko réew mi nit ñi sonn nañu. Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu sama fans yi, di leen bégal, di leen béggee.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon mi ngi nuyoo bi jag na, macha Allah. Bu fi yemoon sax mu neex nag, nuyoo bi rek bu fi yemoon mu neex, macha Allah. Moom ci lu mu dugg rek, macha Allah, dafay neex, ndax man nee naa man maa ko bëgg. Mère Ndiaby, man maa ko bëgg.
Dëggal di.
Waaw, dafa mel ni nag yëguloo confinement bi de. Xam nga yaa ngi naan corona bi corona géwël yi, mais dafa mel ni.
Waaw, man na xalaat naa ni waruma ko mën a yëg nag, ndax sànq lañ bu nu bootoo wat weer.
Dégguma la de.
Sànq lañ bu nu bootoo wat weer.
Laay laay laa.
Te dafa am lu garaaw loo wax.
Waaw.
Sama rakk yu baax yi bàyyiwul ma nag mu di ma seetaan.
Ndeysaan.
Ah, danga ma ne léegi nag danga may ñamal ci Baye Njaay bi.
Waaw.
Sama rakk yi bàyyiwul ma nag ci confirmation bi nag.
Dëgg neexul déet, mère wuy ma, confinement la ñuy wax.
Waaw, confinement bi.
Ayca, donc dañuy dugg ci waxtaan wi, ndax dañoo gis sa mbokk géwël yi, comme yaa ko wax léegi. Dañuy wax ci actualité bi muy mbas mi. Defe naa ni tënk na ñëpp. Géwël yi nag jóg, ku ci mel ni Mbaye Si Ndiaye, ñu ngi koy nuyu de passage. Mu génnee single ànd ceeg ñenn ci taasukat yi, ne dañoo bëgg liberté. Ñu gis mère Ndiaby kenn du tudd géwël yi te duñ ko ci tudd. Lan moo waral gisuñu la ci yooyu?
Ndax waa, xam nga nag, asalaamaaleykum. Xam nga nag ndungu bu sàkkee ndungu leng. Waaw, ndungu bu sàkkee ndungu leng. Ñoom Mbaye Si Njaay bi ñuy def morceau corona bi, woo nañ ma ci. Dem naa ci, assisté naa ci, nee naa leen jóg leen ñu àndandoo xeex ko jële ko fi. Ndax musiba naaru laay li ñëpp a ngi koy jooy, waaye lépp lu la mën a jaaxal bàyyi ko kii. Ndax bur Yàlla gëmul nelawul te du jaawale. Li tax demuma ci nag, samay doom la moom. Moo tax demuma ba pare dama amoon empêchement, waaye nag tamit nan ko sant Yàlla. Ndax lépp lu waay di def te di ko nettali, sant Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, toogaay bi nu toog du suñu gëneel. Ndax jaboot ji nga xam ne moo yor këram, añam ak reeram ak ndékkeem, yor njaboot, di fay courant, di fay ndox, luye, war a fay borom kër gi luyaasam. Te ñoom xamuñu feebar, xamuñu corona.
Wallaay dëgg la.
Ñoom seen xaalis rek lañu xam. Xam nga boo dee jaboot te di ko woyaale nag, da ngay jóg nag ni naa jóg. Waaye nag bu ma sañoon mu jël kurus yi, jàpp ba set, di julli, di ñaan Yàlla jële ko fi. Ndax comme que mbas la moo xam ne balaa la, Yàlla rek ko fi indi. Yàlla rek nu mën a may liberté.
Dëgg la.
Yàllaa ko fi mën a jële, may nu liberté. Nu delluwaat ca la nekkoon. Ndax bu nu amee liberté, président bàyyi na nu tëgg, te boo tëggee ñi la daan wuy si du nu ñëw, ña daan xew du nu la woo, ndax kenn ku nekk dangaa ragal, dangay jaaxle.
Dëgg la.
Kon nanu ñaan Yàlla, Yàlla jële ko ci réew mi.
Amiin.
Ñoom nag lanu def mooy rek nag li nu war a def. Ndax ay jaboot lanu di ay xale yor seeni kër, te ñoom ñëpp ñoom lanu yaakaar. Te dinaa la xamal leen de, corona bi dañu yaakaar ni noo ngi ne noo ngeeg lu dul jeex, te bu fekkoon ne dangaa denc sax la nga denc, cof nga ko ba mu jeex.
Wallaay.
Yaa ngi dégg?
Dafay yàgg nag.
Waaw. Kon nag bu nu xëyee mu dal ci seen kaw ten di ay gone, te boo demee ndeysaan dencunu woon nag. Ndax nun mag ñi sax dencunu. Wayaanu géwél, boo demee tey am 20 000, danga naan suba ak jàmm dinaa am 40 000. Kon tey naa lekk 20 000 yi. Ñu di ay xale yoo xam ne dañoo yori jabar, yor doom yu sew, nu war a jënd ay couches, war a jënd, joxe dépasse, war a dimbali seeni jigéen. Te ñëpp moom la ñu yaakaar. Il faut nu doxale noonu.
D'accord.
Ñoom kay li nu war a jooy, xam nga mooy lan? 3 milliards yi nu président de la République may, ni moo ko may géwél yi, nañ ko génn séddale ko te jaarale ko ci yoon, kenn ku nekk jot sa wàll. Boo ci amee sax sa saakub ceeb ak sa biteelub diwlin, dafoo ko, toog sa kër yar sa njaboot.
Waaw, am na solo, mi ngi noonu. Donc li président di séddale daal, na ko séddale géwél ñi, ñëpp am.
Président séddale na ko ba pare. Président ma nga ca ministre.
D'accord, mais laataa ñuy génn foofu rek, dañuy ñëw tuuti ci coow li nga xamante ni amoon na fi, muy xew wa nga demoon ci biir confinement bi.
Takk ga de dem ma ci woon. Ka doon takk nag, damaa génn, waaye ci laa waroon a bokk. Ndax ka doon takk sama rakk jaaja buri njaay njàmbur, may sama xuju bu njooj, may sa xuja kan ak daaw góor xuja kan baara géy mi sugu jonn moom seen kër lu fa xew maa koy def. Ak Seex Mbàkke Géey ak Bintu Géey seen taw yaay. Bi sugo jonn demee àjjana, daa uuf njaboot gi, mooy seen yaay. Di leen nuyu ñoom ñëpp nag. Damaa génnoon waaye ca laa waroon a bokk. Sama nawle ya ca nekkoon nit nag di samay nawle. Seenu liggéey dong lan doon def nag. Ba loola fekk leen ca. Te ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Ñoom ñi ngi leen di masawu, ñoom ñi nga xamante ni ñoo demoon ca xew woowule ba ndog fekk leen ci. Waaw kay, mi ngi noonu. Kon nag dañu ñëw ci aar bi, génn ci corona bi. Tey ñaan nag ñëpp ñoo xamante ni rek balaa bi dal na ci seen kaw, yàlla na leen ko suñu borom Yàlla teggil, moom mi nga xamante ni lu mu teggi rek mu teggeeku. Waaye nag ñi nga xamante ni dalagu leen, yàlla na leen ci Yàlla musal. Dañuy ñëw ci aar bi. Bëggoon xam aar bi naka la duggee ci yow.
Waa, aar bi nag, damaa juddu taasu. Man damaa juddu rek taasu.
Xanaa yéen a ngi koy doog a dégg, juddu rek taasu.
Damaa juddu rek taasu. Taasu laa jànge wax.
Loo bëgg a wax ci juddu rek taasu?
Damaa jànge wax taasu. Ndax sama maam bu daan dem di xëy di dem ci giiram ñi, dama koy woo naan ko: "Kor Kumba, kor Kumba, xaar ma fu ne wayaane ji tey." Xam nga kon man damaa juddu dégg du taasu.
Wallaay.
Kenn jàngaluma ko. Damaa juddu rek def ko.
Est-ce que.
Di lu ma bëgg nag, di lu ma fonk nag. Waaye yëguma sax ci sama yaram ni maa ngi taasu, ndax man pour man taasoo guma.
Taasoo goo?
Déedéet.
Ah, ñoo ko déggandoo. Fii la nag, fii lay xewee. Lu ngeen mësta dégg rek, fii ngeen koy déggee. Feeling Dakar TV nee na mësta taasu.
Taasoo guma sax nag.
Taasoo gu. Waaw, mais mère Ndiaby, comme ni ma ko waxee sànq rek, boo taasoo, macha Allah, ñu xam ne kii taasoo ne ci yaramam, comme ni nga ko waxee, laaw la cat ci deret ji la. Waaye ñu gis mère Ndiaby bàyyi ba 2012 muy doog a génn. 2012, n'est-ce pas, nga génnee singalu Ndiaby. Lan moo waral toogaay bu yàgg bi ñuy doog a gis mère Ndiaby en 2012?
Waa, xam nga nag booba lan moo taxoon? Booba yor naa njaboot gu sew, sama dugg-dugg bariwul pour ma mën a am ku ma jàppale. Booba sama géer ñi ñooy xewle di ma yóbbu ci xew yi. Su ma demee ci xew yi, ma di leen taasul, di taxaw seeni géew, di leen bégal. Su ma ca jógee, su ma fa foree 200 000, su ma yeewoo damay dem jënde ji ko bagage, dikk marché Zinc sama place, toog fa di jaay.
D'accord.
Yàlla boole ma ak waa Njaabi, ku ñuy wax su koy joxaane. Booba sax duma mag. Ñu dajee Bambey, kër sëñ Abdou Borom dër bi, doomi maam Fatou Mbacke mi sëñ Abdou Borom dër bi, muy xewal doomam. Ma dem ca xew ma, sama rakk yóbbu woon ma fa, ki negay yóbbu woon ma fa, di sëtu sëñ Abdou Lahat. Ma daal dem ci xew bi, su koy joxaane gis ma ci xew ma.
D'accord.
Ñu war a xewal doomu ndey Marème Dia. Awa Ndumbe di seen géwél ñoom mbootaay gi. Su ko ni dafa bëgg ku ko joxeel. Ma ñëw ci xew bi taasu. Joxeel ko joxe bu neex. Fekk booba yaa Njaale Jaañ, man ak ñoom ñoo dëkk. Ak yaay Fatou Abdou Joxaane.
Léegi bi ma jógee ci xew mi ñuy def, bu ñu amee xew yëgal ma ko, ma dem.
Ndeysaan.
Ba am benn bis Fatou Abdou Joxaane di xew. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Xaadim Ñang, di ñaanal yaa Njàlla mu xeppe àjjana. Ma daal di ñëw ci xew bi taasu. Daal di taasu, daal ni téléphone bu amul crédit, portable bu amul crédit du wuyu, du woote. Fatou Abdou Joxaane am nga crédit. Daal di koy tagg tunkaali ngooni jàkk may rumi sa tur biram ndela mi ci làmbaay njuro fa sa jagoog dembaane ak njur ma Abdou Taal njaga yatta ay bu yaar ma kumba mbend mbay ma ca ndogal.
Ñaw.
Portable bu amul crédit du wuyu, du woote. Fatou Abdou am nga crédit, géew ba toj.
Waaw waaw.
Xaadim Ñang daal ne bu ma xamoon ni kii la Fatou Abdou indi, ma indil sama yaay Fatou Géwél.
Ndeysaan.
Xew ma toj. Ñuy def nag bu nu amee xew woo ma ba say joxaane di xewale Xadi Jaabi doomam njaareem woote fii, ñu woo ma nag.
Ndeysaan.
Ma ñëw yore xew ma yépp nag, tunkaali ngoone jàkk ma yor mi si tur, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama doom yi. Ma dem njaareem falaa fente njaabi ala baadoo la ci mu juddu wu fa booba bool ya nekk njaareem.
Waaw.
Man il faut ma taasu benn émission ay bool.
Waaw, bëggoon nañu ko sax tey.
Man bu ma ay bool téyee du ma xam fu may taxaw.
Nga ni?
Man.
Kon li ngay def ci
yii may taasu yëpp mënuma cee taasu.
Ah.
Su ma ay bool téye woon rek rës.
Laay laay di daa ñoo ko gisandoo. Waaw.
Ma ñëw toj xew ma njaabi ala baadoo la coba juddu fa, daan ni jadd taxaw jatu. Daan ni waa njaabi fu nu toogee.
Ndeysaan.
Ni leen bu ma demee ruqumaa bo dinaa fa fekk waa njaabi géew ba toj. Ñu naa lañ ndey asta taasu booba tuddaguma njaabi, ndey asta laa tudd. Ma daal di ñibbi si tubaar kàlla say joxaane teral ma loolu amatul, waa asalem tax teral ma loolu amatul.
Est-ce que.
Ma daal di yëg si nag. Ni leen directement studio. Daal di ciy waxtaan ak samay nit, waxtaan ak sama staff, waxtaan ak ñoom, ñu ne ma demal studio. Ñu daal di ma yóbbu studio rek, ma dugg Papis Konaté daal di ma koy dugalal. Ma daal def njaabi ala baadoo la cu mu juddu fa.
Mu toj dëkk bi nag.
Bi ma defee njaabi, damaa def reprise bi deuxième temps ba waa njaabi nanu seetaan télé gis li ma wax ak nii ma ko waxe, nan seetaan télé mu neex lool. Papis Konaté ni lii bu génne toj réew mi.
Ndeysaan.
Ma ñibbi si sama kër, ñu sukk di añ ak ñi ma àndaloon, ñu dugali ba ñëw.
Waaw.
Am ko ma woo téléphone ku nekk extérieur, ma taxaw ci balcon bi di ko wuyu. Koñ bi ma jàkkaarloo ci balcon bi tali la. Am ko ci yor benn barigo di ko bërëng rëng rëng kërëng rëng rëng rëng, mu daal di ma ni waa yow li yëngu lan la? Ma ne ko ku yoru barigo di ko bërëng. Déglul Ma ne ko déglul ki yor barigo, xanaa ko yor barigo rek di ko bërëng.
fa la inspiration ba jóge. Laay.
Xaw ma def na xaw ma deful, waaye mi ngi koy bërëng rek. Ni ko may ma daa di woo Papis Konaté dikk ci salle bi fekk nuy añ, man leen damaa bëgg a bërëng Barigo bu defee dara ñu daal di may jàppal tax man leen bu defee dara ñu ni barigo ba léegi bu deful dara bëri jug leen ñu dem.
barigo.
Papis Konaté ma woo ko mu ni ma noo maa ngi defar, ma ne ko yii may ma. Damay doog a génn te damaa bëgg a wax lu kenn musta wax.
Waaw.
Dem dugal nag barigo mu toj réew mi.
Maa la wax lii.
Kon ak sant Yàlla.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo, gis nga inspiration fu ne lay jógee. Mère Ndiaby la, toujours égale à elle-même. Fii la nag, fii lay xewee comme ni ñu koy waxee depuis sànq ba léegi. Feeling Dakar moo leen indil mère bu yanj bi, macha Allah, di mère Ndiaby. Ah, ku ko xam-xam ko ci taasu, waaye itam mën li muy def. Nee naa leen taasoon tuul day taasu, macha Allah. Loo ma waxoon nga ne ma taasu wax wu ñu xorom la.
Waaw, taasu ak woy ñoo bokk ndey te bokk nu baay.
ah
Taasu dañ koo xorom ba mu saf sap.
Way.
Woy nu suukar ko mu neex. Moo tax koy woy day neex ba dee, ngay taasu mu pànk ba dee saf xorom.
Dëgg neexul.
Ok.
Waaw, kon buñ la déggee, mère Ndiaby dëkkul Ndiaby et pourtant ñëpp dañoo yaakaaroon ni Ndiaby nga dëkk.
Waaw, man nag Njaabi laa dëkk. Waaw.
D'accord.
Ndax Njaabi ak Saate benn la, te man samay maam Saate lañ dëkk. Bu ndee tagg sama maam dan naan muduma ca Saate.
D'accord.
Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Man Saate la sama ñoom yaay dëkk.
Ok.
Sama yaay bi jur sama bi ma jur, Saate la ma demba maamam ak Mudu Fall Caapi dëkk.
Ndeysaan.
Mu naan Saate, kon man Njaabi laa dëkk.
Waaw.
Te Boo nee Ndey Asta rek.
Njaabi nga dëkk. Njaabi nga.
Boo ma dee laaj doo ma wër.
Dëgg neexul.
Duggal ci dëkk bi naan Ndey Asta laay laajte. Kon boo ma dëkk nga di ma laaj Ndey Asta doo ma gis.
Dëgg la.
Boo nee meer Njaabi xale buy nàmp indi la.
Maa la wax lii.
Xanaa kon jeex na.
Waa Njaabi ñoo ko bëgg, waaye waa àdduna ñoo ko bëgg.
Waaw, looloo am de.
Laaw la cat, laaw la cat, laaw la ma làmmiñ. Waaye nag bu ñu jógee ci way wu rëy woowu di Njaabi, dañuy dell ci Ci way woo xam ne man nee naa lu Mère Ndiaby way rek, man looloo ma ci dàqal. Muy Aziz Ndiaye.
Ah, kon nag da yaa ngi laal laal.
Waaw, damaa bëgg
xam nga da nga ne léegi confirmation bi.
Waaw.
Yëgoo ko, daa mel ni yëgoo ko.
Waaw.
Man la yëguma ko. Dama koy njëkke ci Masata Ale Ndiaye.
Ndeysaan, noo ko laajee Masata?
Dama ko ni Baye Ndiaye.
Waaw.
Ana Masata?
Déedéet, bëgguma lii waaye damaa bëgg nga waxee ko na nga ko waxee ci clip.
Dama ko ni Baye Ndiaye, ana Masata? Tal jàngu jotaati na xale yi kit gisal lu ma Aziz Ndiaye mu Alaaji Ale Ndiaye. Ñaari nag suñu bokkee ci mbalka nan ba du jekk te ñaari mag.
Waaw.
Suñu bokkee gàttan da di juga ril te Abdou Aziz ku fi ngol ci lamb yóbbu nga bayri ba gore Aziz Ndiaye. Ni ko ni nga doonu fekkul leen.
Maa la wax lii.
Sama rakk yooyu nag, maa ngi ñoom dañoo bokk ndey ak baay. Yëguma confirmation bi de.
Dëgg la.
Yëguma ko de. Confirmé yëguma ko.
Confirmation bi.
Yëguma ko, yëguma ko. Masata Ale Ndiaye ci sama buntu kër gi la taxaw. Baatareeg junni yu bari. Ni ma am. Asamaan set mu jaajuwaat gaareb oto gaddi mbuusum yàpp tegal ma. Ma ni ko lee mu neex de. Mu jaajuwaat ca suba sa indil ma xaalis bu bari ni ma Babacar Ndiaga la ko jox.
Ndeysaan.
Wali Ndiaye sama rakk ja yàqaluma dara. Balance le tax courant bi jàppale kat manuel ba Ndar ma Lamine Fatim Bakar, yal na la Yàlla bàyyi ci sa kanami rakk.
Ndeysaan, amin.
Ni Aziz confinement la nekk, mère Ndiaye bi demul ngénte demul céet, indi li nga koy jox.
Waaw.
Baye Ndiaye sama rakk ja ma dajeeg moom te nag kaay du ñu bàyyi ba ma woo leen de.
Ndeysaan.
Azama woo fii.
Ñoo lay woo di la jox.
Barke Seydina Mouhamed.
Est-ce que
maa ñoo ma bokk ndey di samay rakk lanu.
Ndeysaan.
Samay rakk lanu. Gis nga bu may tukki dama leen di woo. Ñu leen aw ma njëgu billet, ñu ni ma ñëwal, ma jox leen jëndal ma billet.
Ndeysaan.
Ni ma demal, ma dem tukki. Bu nu amee bis ma taxaw ca biir.
Ndeysaan.
Te seeni yaay yàqu nu ci dara. Aji Xujja Jóob yàqu ci dara.
Ndeysaan.
Sama bàjjen Xadiloo yàqu ci dara. Sama rakk yooyu. Ba ñu mën a ku ma féete léegi ñoom maa ngi ñoom ma féete ndax samay rakk la noo bokk.
Wallaay.
Xaalis ak woy boolewu maa ñoom danoo bokk ndey.
Dëgg la.
Ñu jox ma sama cër nag. Xam nga lu ma jox? Sama cër.
Ndeysaan.
Bàyyi keroog dama koo ni ko yow bàyyi dama laa mere, mu ne ma ëpp naa wax, yow sunu mag nga, sunu xarit nga.
Ndeysaan.
Te nag jamono bii am na ñu bari ñoo xam ne doo leen woonu wuyu la de.
Dëgg la de.
Waaye sama rakk yooyu amu ci ku ma naan kar téléphone te dooma wuyu, barke Kaabatalaay.
Ndeysaan.
Masata Njaay bu ma ko nee kar fekk ko mu nekk ci kurus gi, bu paree daf may rappelé wu. Ba pare nag ni ma maa ngi jéggulu.
Ndeysaan.
Aziz Ndiaye noonu bu ma ko wooyee danaan dekket téléphone am waxtaan ak man waxtaan xaqataay ba doyal. Bàyyi noonu.
Ndeysaan.
Bàyyi ñu bari sax buñ ma soxlaa bàyyi la nuy woo.
Ndeysaan.
Babacar Ndiak noonu. Sama rakk yooyu ma Yàlla booleel du ma leen lim. Wali moom ñoo bokk ndey.
Wallaay.
Nooy bokk tëdd, nooy bokk jógandoo. Ndey Njaay mbooro noonu, xujja noonu, xale yu ndaw ya noonu. Samay rakk la nu ñoom lu ñu def maa koy def.
Ndeysaan.
Noo bokk ndey maa ngi ñoom.
Wallaay, mi ngi noonu. Kon nag mbokk gi la, waaye boo dégloo way wi rek, déglu taasu bi rek, xam ne ndeysaan mère Ndiaby ta maanaam wayu leen ci Aziz Ndiaye nga tudd, Ndiaye nga sant.
Non.
Déedéet, ku déglu way wi xam ne da leen a bàkk jin leen ci famille, nan lañ koy waxee, ciw xeet.
Ciw xeet, seen xeet, seen xeetu baay, seen xeetu maam, Alaaji Aali Njaay, yal na fi yàgg te Ma Laamin Fatim Xanaa déggoo bi ma ci boole waat.
Waaw. Ku déglu taasu wi xam ne wallaay wallaay la nga leen way foraatu woo Waaw, dëgg neexul. Loo ci boole?
Dama ni la woon ca maam ja sët ba jël na ko. Alima jigéen sa maama daan dëgmal nage yóbbu Tiwaawoon. Aziz bi nga màggee yaa ngi koy jël di yóbbu wa Tiwaawoon.
Waaw, dëgg neexul. Laay laay di laa.
Man moom sama woy ak ñoom du jeex.
Ndeysaan.
Chaque jour ma woy.
Moo taxit way wi du fay, way wi moo dul fay.
Ndax sama Waa Njaabe chaque jour ma di leen woy.
Ndeysaan.
Ndax woy wa du jeex. Alaaji Alsaan Mbay sama sang ba, chaque jour ma woy ko ndax woy wi du jeex.
Ndeysaan.
Ajatu Daaru Caam sama rakk ji, bis ni ma woy ko ndax woy wi du jeex.
Ndeysaan.
Déggoo ma de.
Dëgg neexul. Bëggoon nañoo laaj nag inspiration bi, waaye moo ko wax léegi, day taxaw sax ci balcon am di wuy téléphone, inspiration bi di ñëw. Kon loolu defe naa ni lu la Yàlla di bindee la don la, kenn mënu ci dara. Waaye ñu bëggoon xam rek sama yaay, texte yi kan moo lay bindal say texte?
Man Kenn du ma bindal.
Nga ni?
Barki Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké, kenn musuma bindal.
Est-ce que
Kenn du ma bindal, du ma répété. Gis nga boo ma gisee ci kaw chaîne may taasu Su amee faay Nit ñi dañu yaakaar ne
May ko mu fomp kanamam gi. Pompal ba pare.
Su ma amee programme, du ma répété. Mbeeraay bi ngeen doon seetaan fan yëpp, altine la ma Alima Ndione woo, bés di talaata ma tourné ko.
Ndeysaan.
Du ma répété, kenn du ma bindal, man kenn musuma bindal. Man li may wax damay dikka rek ma wax ko.
Est-ce que
Fu ma taxaw rek li ma bëgg a wax naa ko wax, dem sama yoon.
Macha Allah.
Mais nag du question di bind ka rappel. Maam yi ni may jox noonu la. Ñeenti yoon laay toog déglu maam yi, xam li may wax.
Ndeysaan.
Sant Yàlla la.
Macha Allah.
Mais man kenn du ma bindal nag. Comme ça di bind naan bii bii ci topp, bii ci topp. Lii laa war a wax. Maay fental sama bopp.
Ndeysaan.
Maay woyal sama bopp. Gis nga suñu dereeti ñoom maam bii ma wax. Ni moom lañ daan binde gaal yi ca Gorée. Porte aller sans retour ba nu doon jaar te dellusi wunu. Tey suñu buumu njaam dog na nu moom suñu bopp, kenn yilifatunu.
Wallaay dëgg.
Daal ni jërëjëf, jërëjëf suñu premier président, jaaraama.
Ndeysaan.
Ndax moo tombé ak indépendance.
Dëgg na.
Dama dem Gorée xew.
Waaw.
Léegi bi ma demee Gorée xew, ma dugg ci salub bi toog. Ba nu wàcc, ñu jaar ci porte bi xool. Ndeysaan, ma daal ni suñu maam yi fii lañ daan jaar te dellu si wunu.
Fa la inspiration ba jógee.
Nga daal di ñëw daal di def suñu dereeti ñoom maam rek lañ daan binde gaal yi nekk Gorée. Ñoom porte aller sans retour ban doon jaar te dellu si wunu. Tey nag suñu buumu njaam dog na nu moom suñu bopp.
Wallaay.
Kenn yilifatunu.
Dëgg neexul.
Jërëjëf, jërëjëf suñu premier président, jaaraama. Daal ni jërëjëf, jërëjëf suñu réewum Sénégal, jàmmoo déggoo.
Ndeysaan, jàmm rek a fi xaj.
Waaw.
Dëgg neexul.
Ak déggoo.
Waaw, dëgg neexul. Man maa ko bëgg, man maa bëgg mère Ndiaby, na ko ñëpp xam. Waaw, ay dañuy ñëw nag ci album yi. Ndax gis nañu nga génnee huit single.
Waaw.
Je crois huit la.
Huit la.
Huit single, 2012 ba 2020, huit single. Donc defe naa ni huit rek matoon na album. Lan la mère Ndiaby di xaar pour génne album?
Waaw, dama doon xaar nag, xam nga tekk joo gis nag daa am lu mu doxee. Waaw, tekk joo gis yoon la.
Dëgg la.
Xam nga mënoon na maa génn rek daal di génne 30 single.
Waaw.
30 clip, kii album.
Te ma dolli la ci. Léppay neex.
Waaw, te léppay neex.
Macha Allah.
Waaye nag tepp tepp moo gën yuréet. Album bi yàkkamtiwu ma ko. Su Yàlla ne danaa ko def rek, dama koy def. Xam nga ku def huit single.
Waaw, mu matoon album. Dëgg neexul.
Ak yeneen yoo xam ni du yu nit ñi xam ni dañ koy wax. Parce que am na benn morceau bu war a génnee bu ma def. Mais nag du toujours nga li nga bëgg rek nga daal di koy dëgmal. Album bi nag dina ñëw. Bala maa def guddiwaat Sorano. Ah, album lay àndal nag. Album bu neex nag. Maa ngi koy ñaan Yàlla, di ko ñaan yonent bi, Yàlla na ko Yàlla yeggale.
Ci guddi googu la ñuy ñëw. Ndax mu doonoon sa premier anniversaire. Macha Allah, nit ñu wuy si, ndax mère Ndiaby, comme ni ma ko waxee sànq, Sénégal ñoo la bëgg, waaye àdduna wërngal këpp ñoo la bëgg.
Àdduna ma bëgg.
Macha Allah, nga defoon ko le 6 2017. Le 6 premier mois 2017. Ñu gis mu mel ni da nga koo def tëggu seen neex benn naqari benn.
Non, tëggaat
tax loolu kañ?
2017 tëgg na. 2017 tëgg na.
Waaw, waaye tëggaatoo de daa mel ni. 2019.
Tëgg na.
Ah.
Waaw.
Léegi lan ngay xaar? Corona bi daa mel ni moo ko kar.
2017 laa defoon. Tëggaat naa 2019.
D'accord.
2020 bi laa jël. 2019 tëgg naa, def ko la 4 janvier. Sorano toj.
D'accord. Ci Sorano boobu la ñuy duggee, ndax gis nañu ne tëgg nga 2017. Tëgg 2019.
Waaw, tëgg naa 2017.
Waaw.
Tëgg 2019.
Lan ngay xaaraat ci defaat guddi Maabo?
Waaw, maa ngi préparé waat naa pour guddi Maabo. Moom laa la wax léegi ni la mook album bi mooy ànd.
D'accord.
Xam nga 2019 la, 2017 laa defoon. Jëlal 2020. Léegi 2021 laa waroon a def, mais dama koy pousse nag.
D'accord.
Ba 2022, bu neexee Yàlla ak yonent bi, Yàlla nañ ko fekk te tal. Su ko defee liggéey bi mat.
Waaw.
Feebar bi génn ci réew mi. Nu nekkaat ci sunu jàmm. Ba nit ñi seeni xel dal. Ba nit ñi noppalu. Ma dugg nag. Def nag guddi, delluwaat nag buum ca boy boy.
Mu ngi noonu, delloowaat buum ca mboy boy ga. Yàlla na fi balaa bi jógee, ndax nag ñëpp mën a dellu ci seeni activité ba ñu amaat guddik Maabo. Ndax nag macha Allah, ku xam mère Ndiaby xam ne bu wootee rek ñëpp dañuy teew, macha Allah. Donc ñu daal di ñëw nag ci dernière question bi. Lan nga xalaat ni suñ ko yokkoon ci taasu bi Dina jóge fi mu nekk, ndax gis nañu ne soirée yu ci bari, comme ni waykat yi di tëggee soirée muy fees ci yenn bërëb yi, taasukat yi bu ñu wootee du yow nag taxuloo may wax, mais lan nga xalaat ni suñu ko indiwaatee ci taasu bi dina gën a jóge fi mu dina gën a dem fu gën a kawe?
Xam nga taasu xam-xam la, taasu xam-xam la. Woote nag mu fees, loolu mbiru sunu borom la. Mais taasu moom xam-xam la. Fa taasu nekkoon ba tey ma nga fa nekk, daa am yoon.
D'accord.
Taasukat bi mooy rabkat bi, xam nga li ma la wax. Moo am gëdd, moo xam li muy wax, ndax xam-xam la. Man fi mu ne nii bu ma rappeur woowee ma ànd ak moom, su ma woykat woowee ma ànd ak moom.
Ndeysaan.
Keroog bi ñuy def corona bi ci ñoom Mbaye Si Ndiaye, damaa yëg si rek c'est que maa ngi koy nuyu. Dafa ni nan woo mère Ndiaye bi, mu ne ko heure bu dikkee baax na, moom buy ñëw rek déglu rek def li muy def.
Ndeysaan.
Ma yëg si takk casque bi déglu génnaat ni ko daggal ma fi, fii laa soxla. Te rythme bañ nekk ba ma leen fekk, su ma doon cuune duma ci wax.
Ndeysaan.
Rythme ba ma leen fekk. Mais bi ma ñëwee takk casque bi déglu ko, dama ko ne daggal ma fii, daal di ñëw rek avancé.
Ndeysaan.
Daal di jóg leen noo àndandoo xeex ko jëlee ko fi. Musiba naaru laay ñëpp a ngi koy jooy, lépp loolu la mën a jaaxal bàyyi ko kii bur yàlla gëmul nelawul te du jaawale. Daa teg casque ba teg.
Eh waay.
Parce que loolu rek laa ci amoon espace boobu.
Ndeysaan.
Fa taasu nekkoon ba tey ma nga fa. Soo gisee nag taasukat yi bu ñu jëlee boîte dana fees, parce que kenn ku nekk am nga fans.
Dëgg la.
Gis nga tey man mère Ndiaye bi su ma woote woon réveil ni damaa bëgg a def nag xawaare. Tey ñu publicité ko, mère Ndiaye bi dafay def xawaare réveil. Réveil day fees dell, ndax am naa xale yu jigéen yu ma bëgg, am naa xale yu góor yu ma bëgg, am naa jeeg yu ma bëgg, am naa patron yoo xam ne bëgg nan maa seetaan. Dañuy ñëw ku woote feesal de.
Dëgg neexul.
Waaw.
Ayca, kon fii rek la, fii ci Feeling Dakar TV, ñuy jaajëfal nag bu baax a baax kullu koo xam ne rek internet nga, waaye itam jaajëfal ko moom mi nga xamante ni moom mooy mère Ndiaby ci disponibilité bi, ndax nag heure bu nekk la ñu koy woo, waaye daf ñu jël ndax oyofam, waaye nag macha Allah mbaaxam. Kon nag dañuy ñaan Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam mu di ñu bégal, ndax nag macha Allah mi ngi bégal askan wépp. Kon nag dañuy tàggoo tàggatoo bu dul tàggoo, jox leen rendez-vous beneen numéro ci seen émission fii la, fii ci Feeling Dakar TV.
Sampub Serigne Bamba kenn du ko simpi.
Ndayab safal.
Ndabal Serigne Bamba kenn du ko këpp.
Waaw waaw.
Te ndawal Serigne Bamba kenn du ko wàññi.
Sëñ Bamba Sëriñ.
Dem na Ndar. Dem na Ndar.
Ñibbisi.
Dem na Gabon.
Ñibbisi.
Limbel wey.
Ñibbisi.
A jàll ganaar. Julli na ci géej gi, julli na ci jéeri ji. Serigne Bamba fi man. Xoolal daa taawloo Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké mu jële raay bi njaarim indi Touba, jële Xaadim Baye njaarim indi Touba, fondement jumaay Touba, soog a dem banu.
Laay laay li
mu bàyyi noo Mamadou Fada mu taal lampi miire almeri ba mu ñeenti kitron yóbbu 800 Màkka kun jàpp mu ni bàyyil mu dem.
Ndeysaan.
Mu teg ca bàyyi laat yokkub jumaa ji, bàyyi laat ay nu raxmati, bàyyi laat kër mag moom, bàyyi laat marché Ocass, bàyyi laat autoroute bi, bàyyi laat mu gor ay niim jëmbati tàndarma, wëlbati ko janoog baayam dénk nu jili borom mbax daat élimaani élimaani mu ne aw yoon boo ci dul yàgg danga koy jox borom.
Wallaay.
Cheikh Saliou borom njurul borom ndookaa góor gi ci roon xay gi, góor gi seexal gaañi.
Waaw.
Soog a dem. Man daal suma aloo ba alu woy Sëriñ Bamba. Te bu neexee ba neex ma teg ci sëñ Baara ndé moo ko jur. Suma aloo ba alu woy Sëriñ Bamba.
Te muy dëgg.
Ba neex ma teg ci sëñ Fallu. Suma aloo ba alu woy Sëriñ Bamba.
Te muy dëgg.
Bu neexee ba neex ma teg ci Mamadou Fada nde moo ko jur. Bàyyi Sëriñ Abdou Karim borom makaarimal axlaaq.
Leer Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info.